Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko fabona wutal si Ndakaaru ngir déloger Macky Sall. Journal Tribune moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Le Témoin nañu cooki final la woote. Les Échos nañu démb la ko woote, ne ginnaaw lëlu gi mu lëlu woon fan yi yëpp ca Ziguinchor confiné wu, Ousmane Sonko déconfiné wu na démb, génn ci mbeddi Ziguinchor yi ànd ak mbooloo mu bari. Fa la waxee ne jàmm jeex na, cooki final bi jot na te ca Ndakaaru fa la war a amee. Mu ne jeunes yëpp jox naa leen rendez-vous Ndakaaru, nañu daje ji Ndakaaru, jàmmaarloo ji fa ak Macky Sall, tegal ko rapport de force bu delluwul gannaaw ci li mu nekk, ñu fekk ko ca palais ba mu nekk, génnee ko fa. Les Échos nañu Ousmane Sonko wax na démb ne Macky Sall ak procureur am ñoom ñaar ñu ànd dem ca kaso ba moo gën a yomb ñu ko yóbbu kaso moom Ousmane Sonko. Vox Populi bind ne Ousmane Sonko mi ngi jëm si Ndakaaru ngir cooki si fii cooki final ak Macky Sall. La Sénégal nañu ginnaaw jaaba jonge giñ ko fi doon jaaba jonge keroog ci tribunalum Dakar, moom président bu parti Pastef bi nee na dafay ñibbi si Ndakaaru, annoncé na it cooki final bu fi war a am. Ay kàddoom moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax ne pare na ngir joxe bakkanam. Dem na fayit bay wax ne gaañi Ousmane Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy bëgg a dagg seenub xol, moo tax ñuy seet nu ñu bëgg a yàqee sama der ak di ko bëgg a gàkkal, waaye loolee dañuy sonal seen bopp rek ne du mësa am, ndax li am Yàlla ko def. Déclaration de guerre sur soi nee nañu moom la waa ji def démb. Nee na dafay dellu si Ndakaaru te yoonu suufi fa lay jaar. Dëkk bu mu jaar dana fa amal nemmeeku tour, caravane de la liberté la ko tudde. Dina jóge Ziguinchor ñëw Ndakaaru, jaar fi mu war a jaar, delluwaat Ziguinchor te dara du ko xuri. Le Quotidien gis ne moom Ousmane Sonko ci ak sànni tàccoom gu mujj ca la tollu jamono ji. Nee na dafay def ab caravane de la liberté. Nee na léegi diggam ak Macky Sall tolérance zéro, dootu ko may dara. Le Quotidien teg ci bind ne président bu parti Pastef woo na jeunesse bi ci insurrection. L'Observateur mi jàppe taxawaay Ousmane Sonko bi ak jusqu'au boutisme, mu di taxawaay dem ba jeex, mi ngi ñuy wax li ko waral. Professeur Papa Fara Diallo di analyste politique mi ngi jàngatal waa L'Observateur taxawaayu Ousmane Sonko bi ba di leen xamal ne li muy jéem moo di créer fi lu mel ne li fi woon ci weeru mars atum 2021, jalte jalteeg fitna ji ñu dund ci réew mi ci weeru juin ndax politique bi. Journal Bës Bi Le Jour nee nañu ko yóbbu séntu ko ci weeru juin gi ñu jëm, ndax waa Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester 26 mai, waa S24 ne ci ëllëg sa mu di 27 mai ñoom it dañuy manifester. Kuréel gii di Macky pour 2024 ne ñoom dañuy manifester 3 juin, te lu ko jiitu mu di 1er juin yoon war naa joxe verdict bu coowal Sweet Beauté li. Procès bu Sweet Beauté bi woon keroog, docteur Alfousseyni Gaye ak li ñu ne moo ko waxoon te moom gynécologue bi mu weddi ko ne waxul loolu, L'Observateur xëy na di ko tiiñal. Ubbil yéenekaay bi, dañu ne keroog ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar, docteur Alfousseyni Gaye ba mu jàkkaarloo ak juge bi da ko ne bi ma defee ay prélèvement ci Adji Sarr gisoon naa ci moom maniw. Démb moom docteur bi mu bind bataaxal di ko ca weddi ne mësuta wax lu ni mel, dem sax ba yegg ci di tuumaal yéenekaay bi di L'Observateur ne ñoo ko waxal lu mu waxul. Rédaction bu L'Observateur xëy nañu di ko tiiñal, weddi ko ba mu set wecc, tegal ko ci ne moom docteur bi day kàcc. Yéenekaay bi jël mboolem yéenekaay yi bindoon li docteur Gaye waxoon bërki démb ca procès ba te weddi ko démb, tegal leen ko ci seen page 6, muy journal L'As, di L'Info, di Source A, di Le Quotidien, Vox Populi, Bës Bi Le Jour ba ci site internet bii di Kéwoulo. L'Observateur di ko laaj moom docteur Alfousseyni Gaye, bu dee nee na waa L'Observateur ñoo ko waxul lu mu waxul, kon presse bi fan la ñu jële waxam ji ba bind ko? Rédaction bu L'Observateur ak li ñu bind tey ñoo ngi cay xamle ne xamewuñ leen ci wax ju sew, waaye lu ëpp tuuru dafa baax ñuy leeral askan wi. Tànn L'Observateur, tànn Groupe Futurs Médias, jiital ko, wax leen lii dëgg, ndax taxaw di wax ne waa L'Observateur dañoo soppi waxi docteur Gaye, loolee ay kàcc la yu tooy xepp. Ku yaakaar ne mën ngaa xupp L'Observateur, baa nga ndapp ko, baa nga tiital ko ba tax du def li askan wi di xaar ci moom, yaa ngi nax sa bopp. L'Observateur dafay wéy di taxaw way ci joxe ay xibaar yu wér te leer. Rédaction bu L'Observateur ne dub sak ci leader politique bu mel ne Ousmane Sonko mu taxaw di wax ay waxi ball puy de yu tegewul fenn. Ñu ne cër bi ñu jox ñu ko jox bopp ba tax ñu wote leen ko tax na duñu sori ci wax ji, waaye képp ko yaakaar ne mën ngaa napp waa L'Observateur wala nga koy xupp baa nga koy menacer ak di ko intimider ba tax mu yox yoxi baa mu teggi tànkam ci li mu nekk, guddal mbayum noor la, dóor nga sa loxo ci ëkk. Faly Sané di waa ji ñu fekkoon muy ngénte doomam ci Kër Massar, ñu jàpp ko jël ko yóbbu ndax tuumay taal dépôt bu Dakar Dem Dikk. Libération ne nañu waaja ma nga ca kaso ba, moom la ñu mandat dépôt ak Jacques Diatara ak Yaya Coulibaly. Faly Sané, Libération ne nañu ab xaritam moo ko jaay ba ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee moom Faly Sané nangu na ne moo taal dépôt bu Dakar Dem Dikk, waaye da doon kaf, buzz la bëggoon.
Bokkoon na ci nay xibaar kàddu mi njëkk Ousmane Sonko ginnaaw dogalu àtteem bi nuy xaar diggam ak Ousmane, diggam ak Adji Sarr, 1er juin incha Allah la dogalub àtte bu tribunal. Démb ci Ziguinchor mu yëkkati kàddu moom Ousmane Sonko, xam le ni dafay ñibbi si Ndakaaru, ca caravane la koy def, jaaree fu ci mel ni Kolda ngir ñëw yeggal si xeex bi ak kii di président Macky Sall. Woo na ci gune yi di ay àndandoom. Moom Ousmane Sonko nag, àtte bi diggam ak Adji Sarr bu keroogee 1er juin, dogal bay wadd dogalum nëggandiku lay doon, mën na am possibilité sàkkuwaat ab àtte. Loolee mooy gis-gisu borom xam-xam bi ci wàllu droit pénal Ndiack Fall. Fu mu ko wéer mooy ci article 316 bu code de procédure pénale. 25 ci weeru mai 2022, tey 25 ci weeru mai 2023, bis ne at daaw la woon tiis wu métti ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick ci Tiwaawoon ak tout tànk yu fa daal di woon faatu, liir yu ñàkk seen bakkan ci lakk gu amoon ci service ba ñu jagleel tout tànk yi.
Ba tey nag lii di tiis ak métit ci xol yi, rawatina yu waajur yi. Personnel hôpital bi ne bu sañoon ñu wutal leen service beneen ngir tout tànk yooye. Kilifay hôpital bi xam ne ni ña nga ca ngir tabax beneen bu gën a méngoo ak jamono, waaye gën a ëpp la muy def. Ndike bu tukkee ci docteur Alfousseyni Gaye mi nga xamante ni bokkoon na ci ñi taxawoon ci kanamu attekat bi seede diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, mu génne bataaxal démb weddi xibaar bi ne daf ni lu jëm ci wàllu caytu ak gëstuun yi gisoon nañu ci wàllu laboratoire ak mënuyu bu deewagul boo xamante ni daal Adji Sarr moo ko daal di woon présenté. Loolee nag bi mu jibee ne ay kàddu ci kanamu tribunal bi, moom daa génne bataaxal weddi ba mu set wi ci ne masul wax lu nu mel. Journaliste yi ni ko ah kay ña nga fa woon ca kenn daal di wunu daal di wax leneen lu may ay kàddu yu tukkee woon sa gémmiñ jëm ci suñuy nopp. Maanaam seede yi ña teewoon ci tribunal moom safaanu li mu bind ci communiqué noonu gis Boubacar Dieng.
Daanaka ba 9 waxtu ci guddi jotee ba toftal 21 simili si la ñuy woo Alfousseyni Gaye ngir mu ñëw témoigner. Muy dox ndànk jubal si li nga xam ne nag moo di baar bi, daal di prêter serment si kanamu juge Issa Ndiaye. Docteur Gaye nettali dajeem ak Adji Sarr ak fépp fi muy jaar ak li mu def. Yile kàddu nag mu jàpp ni dañ ko daal di soppi te ñu si joxoñ baaraamu tuuma du ñeneen ñu dul taskatu xabaar yi, rawatina waa journal L'Observateur. Aliou Diouf ab taskatu xabaar la nekk Quotidien national Le Soleil.
Amul benn journaliste ba nga xamante ni couvrir na procès bi bu déformé ay propos. Moom moo ko wax, moom moo ni def nañu ay prélèvement vaginaux pour test ADN, résultat yi ñëw na, confirmé na présence sperme ci plaignante bi. Mais loolu moom moo ko wax devant le prétoire, moom moo ko wax. Donc man mënul dem ñëw wax tey lii, suba mu bëgg a ñëw wax lële. Na assumer ay propos wam.
Bokkoon na si taskatu xabaar yi nekkoon si salle 4 bu tribunal bu Dakar kii di Absatou Anne, moom nag journaliste la si Seneweb.
Ñun ñëpp ñoo nekkandoo woon ci biir salle d'audience bi, te yaakaar naa ni ku ci nekk ci ñun dégg na gannaaw laaj ak tontu diggante moom ak avocat yi, confirmé ni que effectivement résultat analyse yi dafa wane ni que fekk nañu spermatozoïde ci Adji Sarr. Moo tax amoon naa ab jaaxle bi ma liiree communiqué bi. Bëgg naa xam lan moo xew ci diggante bi, diggante démb ak tey, ba tax mu daal di changer discours.
Aliou Diouf yokk si yile kàddu.
Journalistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci salle d'audience bi di couvrir procès bi, ay journalistes yu responsable lañ, yu yàgg couvrir procès, yu xam lan mooy procès, yu def également droit, xam ko. Donc moom na dem xool leneen loo xamante ni mën na ko wax askan wi, qu'il apprenne vraiment à respecter les gens.
Benn laaj rek jëmale ko si Alfousseyni Gaye: lan moo tax say kàddu rek la ñu soppi bu ñu sukkandikoo si li nga wax, donte bari woon na ay témoins si tribunal ba bés boobule, te kàddu yooyu li sax moo nekk si li nga xam ni moo di ordonnance de renvoi bi?
Jërëjëf Boubacar. Kàddu yu njëkk yu Ousmane Sonko ci ëllëgug ak atteem wala atte ndemini ci wàllu kon diggam ak Adji Sarr, ndax xam ngeen ni yëf yi ak nëgëndiku da ciy am. Jàpp leen ni verdict bi moom ñu ngi koy xaar 1er juin. Démb nag ci kanamu ay farandoom, moom Ousmane Sonko ci Ziguinchor xamal na leen ni xeex bi daf koy yeggale si Ndakaaru. Mu mel ni xeetu nemmeeku tour bu nuy wéyal jaare ci caravane ci tali bi. Moom Ousmane Sonko sàkku ci wet geneen ci gune yi lépp luy barricade yu ñu tegoon ci wërngalu këram foofee ci Ziguinchor ñu yëkkati ko. Ñu teewlu ko, Ousmane Sonko njiital Pastef ak Lamine Ba.
Jeune boo xam ne gëm nga li ñuy def te jaral na la, soo ko mënee, je vous donne rendez-vous à Dakar. Soit Macky Sall recule te xam ni li mu bëgg mënul ne, wala ñu jàkkaarloog moom mu abal ñu palais bi. La ñu bëggoon am nañ ko, te li ñu ko jox yéen la. Vous nous avez permis de marquer un point important, de gagner une victoire importante dans la bataille. Soyez fiers de ce que vous avez fait, mais l'objectif n'est pas de venir se retrancher ici ay weeri weeri weer. C'est pas ça l'objectif. Une fois qu'on a pu obtenir cette victoire, nga xam ne su ma toogoon Dakar duñ ko am, victoire boobu joxaat nañu ndëgër laay ci politique. Waaye it bu doon 2000 ngeen wala 5000, les 1000 ou 1500 suñu mënee ñëw Dakar nañ ñëw. Dinañu ànd léegi doxantu, doxantu tàggatoo, doxantu au revoir, ñu doxantu tuuti ci dëkk bi. Bu ñu paree loolu, ma koy ñaan cette formidable jeunesse, na ngeen lever les barrières, barricade ngeen dëkk bi yépp, wane ngeen ni vous êtes les maîtres de cette ville là amatuñu lu ñuy prouver. Na ngeen lever les barrières. Yoon bi mun ngeen bàyyi oto yi di jàll, waaye dispositif de surveillance bi nga xam ne jeunes yi def nañ ko moom mën na des fii. Bu ñu paree loolu, ñun ay patriotes lañu, li ñu gëm mooy bëgg sa réew. Ñu paree loolu, na ngeen nettoyer ba mu set wicc, mbuus sax bu mu fi traîner mbuus. Ñun loolu la ñu gëm, mooy suñu leitmotiv, moom la ñu woote. Bu ñu defee loolu yëpp ba pare, bu dee suba laay dem, na ngeen ñëw ànd ñu gunge ma ba fi may demee, parce que ma décision, je vais passer par la route dem ñibbi, te ni may jaaree ci route bi dina doon nemmeeku tour, ndax dëkk yi nekk ci yoon bi yëpp dinaa fa taxaw, population yi génn, ma nuyonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, doog a continuer beneen dëkk.
Lu jëm ci dogalu àtte bi ñeel ko moom Ousmane Sonko ak Adji Sarr, 1er juin 2023 lay doon. Borom xam-xam bi ci wàllu yoon di droit pénal, Ndiack Fall, Ndiack Fall, lu mu gis mooy dogalu nëgëndiku lay doon bu boobaa, ndax moom Ousmane Sonko dina am possibilité sàkkuwaat àtte bi ñeel ko. Mu ngi ko wéer moom professeur Ndiack Fall ci article 316 bu code procédure pénale. Ñu déglu ko. Ibrahima Diamé seq nga Ibrahima ak waxtaan ak moom.
Verdict bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar daanaka ci benn fan ci weeru juin bi di ñëw kon ci mbirum affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, dafa mel ni taxul ñu pare ci dossier bi lee. Bu ñu sukkandikoo ci Ndiack Fall, xam-xamam màcc ci wàllu droit pénal, di jàngalekat ci daara ju kawe ja université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, même si bu ñu condamné kii di Ousmane Sonko, am na possibilité laaj ñu jugé waat ko bu ko bëggee.
Tout à fait, acquittement mën na am, condamnation mën na am. Su firnde amee, condamnation mën na am. Su firnde amul, acquittement woo war a am. Waaye léegi bu fekkee ni daan nañ ko, jàpp nañ ni tuuma yiñ ko doon tuumaal am na ba ñu am firnde ni dañ ko war a daan. Suñ ko daanee mooy condamnation bi par contumace. Su dellusee, dellu si bi muy dellu ci kanamu tribunal ci coobare boppam, loolu day doon li ñuy wax purge de la contumace, maanaam day neenal daan bañ ko daanoon, dañu koy attewaat.
Bu fekkee ne nag condamné nañ ko, daal di koy yóbbu ci saa si nungu siin, loolu ba tey teewul bu ñu sukkandikoo ci sunu pénaliste bi de, mu ngi garder ay droit pour laaj ñu jugé waat ko. Muy sukkandiku nag ci article 316 bu code de procédure pénale.
À supposer qu'il soit condamné, si on procède à son appréhension, c'est-à-dire s'il est arrêté, il doit être rejugé. C'est ça ce qu'on appelle la purge de la contumace. Donc diggante boobu, diggante daanu contumace bi ba 20 at, mën nañ la attewaat, maanaam neenal atte daan biñ la daanoon ci contumace, ça fait attewaat la. C'est prévu par l'article 316 du code de procédure pénale.
Ak jugement par contumace nag, ñu ne amul possibilité appel, waaye fii pénaliste Ndiack Fall nee na purge de la contumace lañ koy tuddee.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fàttaliku aw tiis bis ne tey daaw ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick bu Tiwaawoon, ay tout tànk parental yu fa faatu woon, 11 ci ay liir yoo xamante ni ak lakk gu méttee fa amoon. Mu doon tiis wu métti ci xol yi ba tey sax, rawatina ci borom kër yeeg wayjur yi. Ñu fàttali ne booba ca service néonatologie ba fa la xewee. Personnel ba jàpp ne tey la ñu gën a soxla service beneen, donte amaloon nañ fi wala jibal xibaar jëm ci kon tabax gi. Maguette Sow ca Tiwaawoon.
Dañ koy continuer di ko célébrer, di wax 25 mai bi amoon na ci hôpital Abdou Aziz Dabakh de Tivaouane 11 bébé yu ñàkkoon seen bakkan ci benn instant.
Mu nekk ab jëya bu kenn dootul fàtte. Boobu ba léegi nag, fi nga xamante ne rek moo di hôpital Maam Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane amaatagul unité de néonatologie.
Dara kii di Absatou Malado Diallo moo dugal ñetti but pour Sénégal. Oulimata Ndiaye dugal beneen but wu Sénégal bi. Ci beneen match bi, ku nekk benn but nga dugal sa morom diggante Sierra Leone ak Guinée Conakry. Sénégal sax équipe boobu la lay dajal ci ñaareelu matcham, ajjuma lay doon bu 16h jotee.
Ci Europe moom, championnat yi ñu ngi fay wéy.
Ñu dooree ko ak Angleterre. Manchester City mi gagné ba pare, moom dafa def match nul ak Brighton 1-1. Ca Espagne, 36e journée, Real Madrid, Vinicius bokku ci, mais dafa daan Rayo Vallecano 2 bal ci 1. Ba tax na Real dafa jël ñaareel place bi Atlético Madrid nekkoon, ndax ñoom dañoo def match nul ak Espanyol Barcelone, 3 buts partout. Villarreal daan ñii di Cadix 2 bal ci 0. Doomu Sénégal bi di Nicolas Jackson moo dugal ñaari but, mu doon 11 but bi mu dugal ci championnat bu Espagne ren. Betis Séville buy su Sabali moom dafa ñàkk digganteem ak Getafe 1 bal ci 0.
Basketball beeg Africa League beeg AS Douane bi war a daje ci final ak Al Ahly.
Bii mooy kon guleet ñoom douanier yi daal di àgg ci final. Ñoom dañoo daan ci demi-finale bi ni ki démb équipe bu Petro Luanda nekkoon finaliste daaw. Ñu jàppoon ni sax bokkoon na ci favori yi ngir yootu kon coupe bi. Douane am kon taxawaay bu am solo, 92-86. Meneur de jeu bi di Jean-Jacques Boissy moom moo gën a ràññeeku ci match bi, 28 poñ la dugal. Seen entraîneur di Mamadou Gueye Pa bi kon daal di rafetlu li nga xamante ni kon moom la ndawam yi wane. Ñu déglu ko ci micro Mor Bassignan di envoyé spécial Record foofu ca Kigali.
La clé de ce match, c'était
Dañoo waroon défendre te loolu la ñu def pour yàkkal leen seen jeu, defar suñu bos. Morales 8 poñ képp la am, day wane ni liñ défendre baax na trop, même su dee daan na def tir yu bari ak match bu métti nag. Match bi métti woon na lool.
Loo xam ni la dina bett ñu bëri ñu dem final, waaye man bettuma, ndaxte ñi ma formé dañoo mën te ay coach yu mag rek laa côtoyé ci sama carrière. Waaye du ma fàtte itam staff bi, ku ci mel ni Parfait Adjivant mi nga xam ni kenn dootu ko présenté, xarañ na lool te man rëccuma li ma ko tànnee. Am na liggéey bu mucc ayib bu techniciens yi di def ci niveau local bi ci championnat bu Sénégal. Ma am mbégte lool ci performance bi ñu def, waaye comme ci demi-finale bi, finale bi itam duñ tànn suñu adversaire.
Comme en demi-finale, je ne choisis pas mes adversaires.
Mamadou Gueye Pa bi, Mamadou Omar Ba moo teggi ay kàddoom. Kon xam nañu adversaire waa Douane, Al Ahli day doon, équipe bu Égypte bi, ndax moom moo daan ñi di Stade Malien 78-73 ci demi-finale bi. Kon Douane Al Ahli, finale bi ca Kigali nañ ko jàpp kon samedi bi bu 17h jotee ci Ndakaaru.
Ñu leen di ñaanal ndam lu yaa ngir Douane, ngir Sénégal. Jërëjëf Youssouf, ñu yegg seeg mbokk ci chronique culture bekk Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. Woykat bi di Tina Turner, ñu gën koo xamee ci la Queen of the Rock and Roll, génn na àdduna démb. Mu nekkoon star bu mag doomu Amérique bi, àdduna wërngal këpp ñoo ko xam. Bi muy am nag 53 at ci la génn àdduna ginnaaw feebar bu yàgg boo xamante ni tëral na ko. Forum africain des industries culturelles et créatives tàmbali na démb ci Ndakaaru. Ci journée bu njëkk bi nag, ay artistes exposé nañu seenub xam-xam, ay panel ci thème édition bu njëkk bi. Ñaa di cekk Mbassa Ndiane Faye.
Ñu toll ci 20 stand yu ñu teg fii ci village de l'économie créative ngir gën a jox jëmm li ndaw Sénégal yi di def. Li ab jeune entrepreneur la.
Maa ngi tudd Mamadou Dia, ñëwoon présenté ci benn projet bu ñuy liggéey foofu noonu Gandiol bu tudd Tabax Nité. Li muy prôné mooy que ni ñun ci suñu biir commune yi nan lañ mën a dundee yokkoon ak li nga xamante ni moom mooy li ñu wër.
Mu ñëw ci Forum africain des industries culturelles ak créatives bi ngir daal di exposer projet bi mu amee. Forum bi dina tax mu gën a am visibilité ci li muy def, mën fee amit ay partenaires.
La visibilité, se faire connaître. À partir de ce forum, créer des relations avec des gens de Dakar, des gens de Thiès, des gens de Ziguinchor.
Fondation Youssou Ndour jëm ci industrie culturelle et créative moom moo initié bile forum gannaaw bu mu dee visiter stand yi jóge ci bii dem ci bële. Youssou Ndour, parrain boobule fondation.
Ci visite bi gis nañu ne que ñoo xam ne commencé nañu forum ñoom avant ñun, ndax wan nañu ay mbir yoo xam ne yu leer la ci innovation la nekk. Loolu tamit moom mooy dundal li nga xam ne mooy industrie culturelle et créative. Am naa si mbégte trop. Ñooñu li ñu soxla mooy gën a màgg tey. Donc forum bi li mu war a def moom mooy dem fépp foo xamee ne war na leen fa layool pour ñu mën a am ay financement, maanaam dem ci institution yu mag yi comme la Banque mondiale, Union européenne, la BAD. Def nañ ko sax, waaye dañ koy continuer pour que financement yi mën a ñëw.
Forum africain des industries culturelles ak créatives bii nag daal dinaa door démb ci àllarba gi. Cérémonie officielle bi ñu fas yéene ko amal tey ci alxames gi. Activité yi dina wéy.